Gan gi jar na ko. Honorable Cheikh Oumar Sy, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Ablaye, maa ngi nuyu tamit Barka Ba.
Voilà, ñu am mbégte dalal la ak Barka Ba, ma feggoo ceeg Barka Ba. Barka, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye.
Xibaar bi wala xew-xew bi mooy levée immunité parlementaire député Ousmane Sonko. La ko waral, plainte goo xam ni dafa jóge ci benn ndaw soo xam ni da ko yóbbu gendarmerie. Plainte ba nag, jamono ji ni ma la wax, assemblée moo war a muri malaanu kiirlaayam. Nekkoon nga député 12e législature déjà. Yow, jamono jooju, est-ce que amoon na bu fa am lu ni mel, levée immunité parlementaire?
Waaw, am na ñaari une levée immunitaire yu ma fekkee woon. Mooy benn bi mooy bu Oumar Sarr ak bu Ablaye Baldé, mooy bañ leen di topp ci affaire u bien mal acquis yi. Te boobu, bon, tey ñoom ñu ngi ci pouvoir bi, ñu ngi ci wetu président Macky Sall.
Mais nu muy demee, loolu lañ bëggoon a xam.
Mais xam nga tey
convoqué, am na ñu convoqué déjà dès demain jeudi.
Waaw, loolu li ci mën a am mooy day fekk ne bu ñu convoqué Assemblée nationale, day fekk ne ministère de la Justice saisir na Assemblée nationale pour ne ko dafa bëgg a déglu Ousmane Sonko ci li nga xam ne tey dañ ko tuumal. Bu boobaa Assemblée nationale day réunir bureau des présidents, statuer, teg benn commission boo xam ne commission boobu mooy woo Ousmane Sonko ne ko lii la ñu jébbal ministère de la Justice, nangu nga ko wala nangu ñu joxe avis. Ousmane Sonko ci coobaram mën na dem comme mën na bañ a dem wuy leen. Bu boobaa ñoom dañuy def seen rapport, jébbal ko, joxe seen recommandation, ñu yóbbu ko plénière. Plénière bi nag ci la ñuy décider levée d'immunitaire bi, ndax dañ koy valider wala duñ ko valider à la majorité. Bu boobaa moom il faut mu dem tontu justice.
Waaw, est-ce que mun nga expliquer rek ci résumé, ci tënk, pour suñuy téléspectateur, lan mooy immunité parlementaire, li ñuy wax mbalaanu kiiraay ci surtout immunité parlementaire.
Xam nga, mbalaanu kiiraayu député Dafa am solo. Moo tax man bu may nee ne waruñu ko di ko dindi rapidement. Parce que bu waa day affaiblir institution, mais day affaiblir. C'est-à-dire boo xoolee ci régime bi, li ñu ci dindi ci immunité parlementaire, boo xoolee ci yeneen régime yi bokkul bi, li ñu ci indi moo ëpp. Mais moom mooy protéger député. Boo deful benn délit majeur, comme nga rey nit wala situation bi ñuy wax ndax viol la, il faut ñu confirmer ne viol bi am na. Boobu du ñu dindi sa immunité parlementaire. Day protéger tamit député bi ci lu bëri, parce que tamit xam nga si engagement yi nga nekk ci député, mën nga wax ay yenn wax yi, kenn rek xëy bëgg la porter plainte ci lu ñàkk fayda wala bëgg jot ci yow, parce que député tamit ci ay situation yu bëri am na yoo xam ne da koy liir wala da koy gis wala da koy wax. Ñenn ñi bu leen neexulee, bu ñu demee rek dem police. Donc député bi dootul am benn valeur. Donc moo tax ñu bëgg a jox cër boobu député bi, ñu mën ko protéger ba nga xam ne du caaxaan rek moo tax ñu ñëw di ne dañu simmi li nga xam ne tey peuple bi moo ko solal pour ñu mën ko protéger.
Et ci loolu noonu, est-ce que terme flagrant délit bi mooy, su ma ko jéemee baamtu ci wolof, mooy nga def ñaawteef boo xam ne dañu fekkee nga koy def ci saa si.
Loxo si poos.
Waaw, loolu noonu bi mbiru Ousmane Sonko bi jibee, am na ñoo xam ne dañ ci doon xel ñaar naan est-ce que ci kaawam flagrant délit am na wala amul ak li
Waaw, mel. Nga nag fu mu ne nii, comme plainte la, man xaw ma exactement plainte bi lan la demee. Mais il faut au moins que flagrant délit bi ñu wane ne am na. Son as Ousmane Sonko nee na moom li ñu koy tiim, li ñu koy wax ne moo ko def, defu ko. Amul. Loolu nag moo tax moom tamit mu jàpp ne immunité parlementaire, parce que bu ko neexoon ci coobaram dem déglu leen ba pare, mais duñ ko jàpp, parce que bu ñu ko waroon jàpp, il faut ñu def la même procédure bi ñu def tey. Mais moom dafa choisir toog këram, ne leen ne man ñëwuma parce que li ñu ma wax defuma ko, mais en plus bu ñu ma bëggee déglu, nañu dindi sama immunité parlementaire. Bu mu demee dinaa leen tontu. Donc flagrant délit boobu, bon, dese na ma vraiment leer. Est-ce que, parce que ba tey justice bi woon ñu dara loo xam ne tënk nañu, loo xam ne nee nañu vraiment lii moom moo ko def. Plainte bi rek laa gisagul.
Ñàkk kóolute boobu Ousmane Sonko wone, mu fësal ko ba ne du dem wuyu ci tànk dindi wuñu immunité parlementaire am, est-ce que laluwul ci li nga xam ne précédent yu ñu gisoon, mooy kaawu Karim Wade ak jàpp bi ñu jàppoon Khalifa Sall, ñu bëri ci seen jàpp, ñu jàpp ci seen gis-gis que dañuy utiliser justice bi parfois pour régler ay problèmes politiques?
Xam nga, justice bi, le problème mooy dafa régime par régime, manque de confiance bi dafa yokk ci justice bi. Mais surtout ba ñu ñëwee gis ay cas yoo xam ne ay politique, que ce soit Karim Wade ñu exilé ko à l'extérieur, que ce soit Khalifa ñu tuumal ko ba pare dugal ko ci prison. Mais am na ñoo xam ne defoon nañ fi lu raw li fi Khalifa def, kenn laalu leen. Gis nañ fi ay dossier OFNAC, IGE, ay nit yoo xam ne tuumal nañ leen ba président de la République ci boppam nee na man maa teg sama loxo ci yenn yi parce que sinon day indi problème. Loolu moo ko wax. Donc nit ñi li ñuy jàpp tey mooy justice bi ci coobare. Xaw ma nag ci cas bi lan moo am. Ñu bëri ñu ngi ne président de la République moo nekk ci ginnaaw, ndax moo koy def, ndax Dugal dafa bëgg éliminer Sonko wala. Mais comme xel ñaaw na dans le passé ni def nañ ko contre Karim, def nañ ko contre Khalifa, ah, bu ñettee ñu ne la kon loolu rek mën a am. Te mën na am mu bañ a nekk ñàkk loolu, mais mën na am. Mais sénégalais li ñu jàpp tey mooy def nañ ko benn, def nañ ko ñaar, du ñàkk ñu def ko, parce que sénégalais li ñu xool tey mooy comme Idrissa Seck dem na rejoindre président de la République Macky Sall, donc Ousmane Sonko mooy opposant bi fi gën a taxaw. Te bu nekkee ne tey président de la République bëggul jàmmaarloog moom, kon da koy éliminer. Loolu la ñu jàpp seen xel.
Mais ci li xew tamit, événement yi, sànni, toj, lakk, ci cadre affaire bu mel nii tamit, ndax waroon nañ fa yegg?
Waaw, mais man moom, xam nga, man violence, dama koy expérience bi ma am 2010 ba 2012, gis ko tamit su Abdou Diouf, ñi nga xam ne def nañ ko ak ñi nga xam ne seen njaboot gaañu nañ ci ak ñi nga xam ne tey dugg nañ ci prison, yàq seen àdduna. Blondin Diop yeeg, gis nañ fi ay kaw Mamadou Diop, gis nañ fi ñi nga xam ne tëj nañ leen Colobane, ni ñu fi sonne woon balaa ñu fiy génn. Est-ce que politicien bi war na la ko jaral ba nga xam ne yow war nga sacrifier sa vie ba nga xam ne moom moo ciy tirer profit? Loolu laa lay wax. Ba ñuy gisee régime contre Ablaye Wade, ñan ñoo ci tirer profit? Calots bleus yi, gis nañ leen fi, gis nañ les marrons du feu, fu ñu mujjee dañu mujjee ñëw ba ci palais di yuuxu. Donc li may ñaan mooy ñu delloo ci seen xel ku nekk, que ce soit Ousmane Sonko de son côté ak seen parti, ñu woowaat nit ñi au calme, ba pare ñu xool justice bi mu jaarale yoon ba xam lan mooy dëgg ci histoire bi am. Mais toj ay oto, toj yëfu jàmm, toj ay Auchan, toj ay Total, fu mu ne nii Sénégalais yi sax dañuy dem bëgg nañ nag ba ne politiciens yi non seulement wax nañ ko dañu sonal, mais ñu non seulement dañu sonal, mais dañu fatt, parce que ñu ngi yàq suñu yëf ba pare. Te tey ba kenn ko am dërëmu otoom, 2 millions la ko dajale ba sonn, ñu taalal ko otoom, assurance mënu ko fay, lor nga ko, mënatul liggéey, te dëkk bi dafa metti. Donc yooyu tamit dañ ko war a sóoraale ba xam ne tamit ne situation bi metti na ci ay Sénégalais lu bëri. Bugguñu tamit ñu gën a ŋàññi politiciens yi nga xam ne ñu ngi ci landerneau politique bi.
Gis nañ ci Bignona, ci Casamance, ay ndaw yu féete ci Pastef Ousmane Sonko wane seen naqar tey jàmmarloog ak takk der yu fa nekk. Est-ce que tey loolu nekkul situation bi nga xam ne moom moo gën a tiitlu? Donc comme xam nañ ne foofu jàmm ji bi mu fa delluwaatee yàggul, que ba léegi sax suñu armée pareegul, noppeegul def liggéey bu mu war a liggéey pour jàmmarloog ñu fay def naka su dul noonu. Est-ce que tey loolu du taal boo xam ne su tàkkee foofu dina nasaxal yoonu jàmm bu ñu doon wut ci Casamance?
Waaw, xam nga li nga posé ci question dafa am solo, parce que tey ñu ngi sotti, yow wax nga ko keroog ci sa benn sotti, mooy li xew ci frontière bi ak ni armée bi di sécuriser pour indi jàmm ci Casamance. Opération yi musul am ak base yu ñu récupéré. Armée bi tey ba situation bi amee, gendarmerie reculé na, police reculé na, armée moo ñëw foofu. Mais armée du jël dooleem daan ko ci ay gune. Bu nekkee loolu dañuy taal Casamance. Donc ñoom itamit de seen responsabilité dañu bëggoon calme situation boobu. Lan lay juri ëllëg war nañ ko xalaat. Est-ce que jar na pour Sénégal que un président Macky Sall, un Ousmane Sonko wala keneen, jar na ñu taal Sénégal parce que ku nekk ci ñun dafa am benn ambition politique? Même bu nekkee Cheikh Oumar la, jaru ko. Mais li may wax mooy dañu war a delloo suñu xel, parce que Casamance dafa nekk loo xam ne dafa mës a sensible depuis lu yàgg. Tey ñu egg ci ba sori ci, dañu bëgg ñu mën a delloo ñu ñëpp nekk benn. Mais féewaloo bi ñu am mii ci situation la boo xam ne situation la entre ñaari nit la. Kii moo nee na def naa, deful. Bon, dëgg la ne léegi jël na benn aspect politique. Il faut ñi ñu war a mën a delloo ci seen xel ba pare xool justice bi lan lay teg ci table bi. Est-ce que Sonko def na ko wala deful, wala est-ce que li ñu koy tiñ amul, ñu bàyyi ko mu dem.
Justement, aspect politique boobu ngay wax, dafa mel ni dañu fàtte xale bu jigéen bi. Ba tey gis nañ ay organisation féminine wala ñi ñuy woowee féministe, ñiy jàppale jigéen, commencé yëkki kàddu ne yéen góor ñi dafa mel ni da ngeen a féete ci affaire bi te fàtte ni jigéen mooy clamé. Donc ñoom ñi ngi naqarlu taxawaay bi, mel ni dañoo jéng.
Xam nga, man par principe dama dégg lu Ousmane Sonko wax. Gisuma, dégguma li xale jigéen bi wax, dama lire rek plainte xale bi jigéen. Li ci des ñëpp nañ ko wax ci réseaux sociaux bi. Man li ma ñaawlu rek mooy ñu ngi koy
Gàkkal.
Ñu ngi koy dakkat.
Gàkkal.
Ñu ngi koy gàkkal, ñu ngi génne lu bëri ci moom. Xamuñu jaar-jaaram, xamuñu mu ngi am 20 ans la am, lan la def ba egg foofu. Nit ñi nee na jaar na fii, def na nii, mais xale la. Ñun ndaxam ñun ay magum jëmm dañu mën a juum wala nañu mën a manipuler sagam duga xale boo xam ne amul woon encadrement. Peut-être que li mu tombé nii manipuler nañ ko ba mu toll ci, mais démb bu doon tey du ci dugg. Est-ce que manipulation la tamit? Xamuñu. Moo tax ma ne il faut que ñu mën ñu leeralal lan moo xew, mais nañ ko mën a aar, parce que lii mën na ko topp adunaam yëpp. Xamul sax ci li mu dugg moom ci boppam, mën na am xale bu ndaw la. Mais loolu tamit nañu delloo ci seen suñu xel. Sonko ci boppam nee na moom li ñu koy tuumaal defuñu ko. Xale bi nee na dañ ko def, mais léegi nañu wane ne justice bi Am na loo xam ne dina ko teg wane ci leer. Léegi nag sénégalais yi seen problème ak justice moo tey li Barka wax moo tey mooy xel bi da
Opposition bi ni ñu jàppale Ousmane Sonko tamit, noo ko jàngatee? Ndax jàppale bu sincère la wala ni ñu koy waxee dafa am calcul bu am ci ginnaaw?
Bon, xam nga man mënuma juger sincérité wala ñàkk sincérité. Li ma gis, gis naa Thierno Bocoum. Thierno Bocoum, c'est un homme de principe, dem na fa jàpp, dem na ci seeti Sonko. Khalifa Sall dem na fa, nu mu tuddati, Barthélémy Dias dem na fa, honorable député Aïda Mbodj dem na fa. Foog naa ñooñu tamit dans une situation pareille, par solidarité dinañuy jàppale opposition bi ne leen ah lii dinañ ko jàppale Sonko. Gisaguma ñëpp dem ma. Est-ce que dinañu def bloc nag ci combat bi ni ñu defoon ginnaaw Khalifa pour jàppale Sonko pour lii mu génn, mu li mu dugg nii, Yàlla may ko ci mu génn ak jàmm te ñu xam ne defu ko? Wala tamit on est dans un jeu politique loo xam ne jeu d'échec la, am na ñoo xam ne peut-être dinañ xaar Sonko mu mën a daanu pour ne dinañ jël place am, parce que Sonko bu ci génnee avec une victoire, certainement am na ñoo xam ne dañu ne seen carrière politique lëndëm na ba pare, parce que day nekk benn victoire ci moom. Donc xam nga politique moom bu ñu naxante, politique c'est un jeu d'échec. Da ngay dem, sa morom dugg, ku nekk da ngay am say calcul bopp. Mais dans une situation pareille, normalement l'opposition n'a aucun choix que de soutenir Ousmane Sonko, parce que ci opposition bi la bokk.
Barka, baal ma rek ñu analyser tuuti tamit discours Sonko. Est-ce que deful tamit erreur politique, non, communication, dama jum. Quand tu aspires à être président, nga bëgg nekk président, di maanaam fësal say jàngoro nii naan mën daf may dal, mën na ma tëral un mois, président bu tëdd un mois, est-ce que nit ñi
Waaw, foog naa ne man damay dégg di gis ci réseaux sociaux yi, ci biir waxtaan yi, que Pastef dafa war a xoolaat communication mag affaire yooyu. Bon, xam nga ay dëkk yu mel ni France, dëkk yu bëri, pour ñu jox la njiitu réew dañuy xool sa état de santé. Parce que tamit yore réew lu diis la, lu am loo xam ne la ay obligation la. Tey boo toogee ci jàkkaarloog sénégalais yi ne leen damay tëdd un mois, ça peut inquiéter. Dégg naa El Hadj Mbaye tey, El Hadj Ndiaye tey ci invitation Babacar Fall muy justifier lu tax mu waxoon loolu, parce que campagne bi metti woon ak yooyu. Mais boo xasee ba dugg ci domaine boobu nee ne dama am problème mu lii, dama feebar, dama lii, sénégalais yi mën nañ ne ah, est-ce que kii wóor nañu jox ko suñu dëkk de 2024? Et je pense que Pastef war nañu xoolaat beneen communication bi ñu amal ci ginnaaw Sonko. Feebar bi mën a nekk feebar boo xam ne léegi la rek mu denc ci moom, mais je pense que moom itamit warul woon xuus ci ba mu sori, denc li mu am ba heure wu xeex bi gën a sori, mu fësal sénégalais ah comme egg nañu ba fii, lii laa leen mën a gën a jox comme communication pour ngeen xam ne lii moo taxoon ma egg ci loolu.
Suñ jàppee ne Ousmane Sonko ak waa Pastef def nañ erreur, est-ce que mënuñu jàpp tamit erreur bu gën a mag waa nguur gi ñoo ko def, ku ko jiite di Macky Sall, bi nga xamee ne Ousmane Sonko y a 3 ans wala 4 ans ñu bëri xamuñu ko woon, mais depuis bu ñu ko radier ci fonction publique bi ak jàmmarloo bi nga xam ne pouvoir bi chaque fois mu ngi koy am ak moom, tey dem nañ ba jox ko taxawaay ak dayoo boo xam ne réalité politique incontournable la? Est-ce que tey foofu tamit amul ay erreur?
Tey kay moom Pastef ak Ousmane Sonko lu ñu am yëpp sante ko président Macky Sall. Parce que depuis le début la ñëpp ne woon nañ ko bàyyi ko, bul ko laal, bàyyi ko mu wax waxam, bàyyi ko mu dénoncer li muy dénoncer. Mais comme dàq na ko, ah moom tamit dañ ko dàqoon ba mu nekk Assemblée nationale, mu gis lan la ko jural ci sympathie ba mu indi ko président de la République. Sonko ba bañ ko dàqee mu dem nekk député, continuer opposition am, wane boppam, Yàlla may ko mu nekk député. Ba mu nekkee député tamit mu gën a takk fitam, présenté wu as présidentielle, Yàlla may ko mu am 15%. Daf ko xeexal boppam. Xeex, gëm na ne moom fi mu taxaw dëgër na. Gëm na ne tamit ci wàllum communication li muy wax sénégalais yi ànd nañ ci ba ñu votal ko à 15%. Donc erreur état bi depuis le début mooy dañoo mës a xeeb Ousmane Sonko, mais aussi nañu nangu ne Pastef derrière dafa am ñoo xam ne jàppale nañ ko, teg ay stratégie ba nga xam ne lépp lu waroon dal ci Sonko aar nañ ko ci, mais dimbali nañ ko pour parti bi gën a dem kanam, pour parti bi gën a fës. Et là aussi il faut admettre que ça a été une bonne stratégie de Pastef pour pouvoir contrer li nga xam ne état bi daf ko bëggoon teg seen kaw. Te à chaque fois bu ñu ko xoolee, bu ñu laalee Sonko rek, ñoom am nañu benn stratégie bu ñuy teg ci kaw et Sonko moo ci bénéficié wu.
Est-ce que gannaaw liñ ko woowee ak événement yi ni mu demee, ni ma la wax, discours bu très dur, bu dëgër bi mu tenir, mënuñ ragalu leen ni dina dem vers ni ñuy wax appel à l'insurrection bi tamit ñu toppee ko ko?
Waaw, bon, man mënuma nangu ay appel à l'insurrection ay kii, parce que ñu ñëpp ay sénégalais la.
Ñu ngàll ko.
Situation bi métti na ka ñaanuñu Yàlla tamit li ko dal état bi jël ko utiliser ko pour éliminer ko, parce que démocratie nag dafay war a am opposition comme pouvoir. Te moom opposant la te daf ko firndeel, taxaw ko di ko dox. Mais maintenant nag, bon, boo eggee ba ci yenn appel yi, li nga ciy ragal mooy nguur dafa am doole. Aujourd'hui mën na ñàkk yemati ci li ñu ko bëggoon tuumaal, teg ci yeneen ndodd ci kawam, parce que ci état d'urgence.
État de siège bi ak li ñu wax lii yëpp, ñu mën a ne lii ñu yàq ci mbedd bi, lii ñu teg fii, li ñu def lii, lii yëpp ci état d'urgence lañ ko def, te loolu ci responsabilité la. Donc foog naa ne war nañu essayer xool naka la ñuy delloo si waate xel yi, ñu war a mën a xool situation bi ñu ci génne, parce que yenn saay ay du yem ci bopp borom. Te sénégalais yu bëri seen yoon nekkul ci lii di xew. Sénégalais yu bëri seen yoon nekkul lii di xew, dañuy xëy di liggéey. Mais tamit li ma wax sànq, dañuy dem ba benn instance dañuy doyal ci politiciens yi, parce que fàtt nañ leen ci li nga xam ne du waxtaanu développement wu dëkk bi moo leen soxal, du développement. Aujourd'hui ñu ngi à deux un an deux presque 2 ans de exploiter suñu pétrole ak suñu gaz. Ñu ngi am tey ay ñenn ñu nekk à l'extérieur, ñu ngi bëgg a jël suñu suuf, parce que agriculture bi dafa am doole, suñu gune yi dañu sonn, dañu war a jël gaal. Loolu yëpp mu nekk ay enjeux yu am solo. Pandémie bi xamuñu naka lañ ciy génne, ñu ne politiciens yaa ngi xeex ba Sénégal di ci war a am jafe-jafe, dafa problème la.
Depuis 2017 da nga teggi sa tànk ci wàllu politique bi. Ndax mun nañ la xaaraat nga dellu si ci mouvement, ci parti, dem ci nguur gi?
Non, man dama am constance. Bu ma doon dem ci nguur, waroon naa dem bu yàgg. Sama constance mooy ba ma génnee Assemblée nationale, dama delluwaat ci li ma xam, société civile. Te dama ciy sant société civile, parce que lépp lu ma jàng tey ci capacité, tey bu ma bëggee xam lépp luy ci géopolitique wala géo, dama ñëw woo Barka, ne ko: "Barka, man dama bëggoon xam lii ak lii ak lii." Mais société civile jàngal na ma lu bëri ci ressources minières, ci développement, ci loolu. Naam, loolu moo indi woon sama recul, mais bu ma paree tamit am naa sañ-sañ man tamit taxaw ne sénégalais yi ànd naa ak ñii ndaw ñii borom xam-xam yi. Lii moo suñu projet de société bu ñu war a jox sénégalais yi, parce que gëm naa ne ba tey amul projet de société boo xam ne teg nañ ko ci kanamu sénégalais yi. Te bu boobaa sénégalais yi ñooy décider, parce que Sénégal fu mu neen soxla mooy génn ci ndóol bi, mais surtout aussi am perspective lan mooy suñu avenir. Projet de société du Cheikh Omar, mais gëm naa ne lu mën nañu taxawal loo xam ne du dina dépasser li nga xam ne moom mooy kàddu nit ki, mu nekk li nga xam ne moom mooy jëmal Sénégal kanam.
Cheikh Oumar, da nga bokk ci kër diine bu mag ba pare jege lool yenn ci suñu njiit ñi ñu ci ëpp. Tey tekk tekkaaral bi ñu def ci situation bi ni mel nii, est-ce que ragaloo suba ñu reproché leen ko ne leen dañoo taxaw di seetaan situation bi ni mel?
Barka, li ma gëm ne kilifa diine yi buñ ci waree àddu, dañ ci àddu, mais tamit nañu xam ne mënuñu xëy tey ñu ne nañu kilifa yi diine noppi, suba ñu ne kilifa yi diine nañu wax. Te tey dañu am ay phénomènes yoo xam ne kilifa diine yi tamit dañu xalaat ne tey dañu war a xoolaat seen bopp par rapport ak li ñu war a wax, parce que réseaux sociaux yi tey nga da ngay dégg benn kilifa diine wax dara, réseaux sociaux yi comme marché la léegi, kenn koo xam ne amul cër ci kilifa diine wax leen lu ñaaw. Loolu tamit mu naqari seen i taalibe, donc ñoom itamit naqari ci seen famille. Donc ñoom itamit dañuy seetaan seen bopp. Aujourd'hui ñoom seen bopp xam naa ne bu nekkoon seen sago, du Macky Sall, du Ousmane Sonko, du keneen ñooy xeex ba taal dëkk bi, parce que dëkk bi ñoom ñoo ñu fi diite, di kilifa diine yi, seen i njaboot yi ñoo fi jiite, ñoo fi njëkkoon protéger Sénégal. Donc ñoom seen i sago tey mooy lii bañ a am. Te gëm naa ne heure bu jotee ba affaire bi nar a déborder, ñoom dinañu jël seen responsabilité, woo ku nekk ne leen nañu delloo si seen xel, parce que ñoom ñaar kese wala ñii nga xam ne ñooy politique yi rek war ñu mu leen seetaan ñu taal dëkk bi. Mais tamit li nga xam ne tey impact bi réseaux sociaux di am ci bu kilifa diine yi génne di wax, boo waxee leen loo xam ne neexul benn parti rek, ñu commencé dal sa kaw, te loolu tamit loo xam ne kilifa diine nangutuñ ko.
Balaa ñuy tàggoo, xanaa ñu wax de ci juma Cheikh Oumar Foutiyou Tall bi nekk ci corniche bi ngeen war a tabaxaat, ni la ko Barka waxee, kër googu nga bokk di sët ci moom. Alors mausolée bi it, Rawdu Seydou Nourou Tall, fu ngeen toll ci liggéey bi?
Waaw.
Ku ci engagé nga, ku ci engagé nga.
Xam naa ne li ngeen ma jëlee ngeen ma ci ay casquettes yu bëri. Mais bul fàtte tamit nga ne yow tamit sama goro nga. Goro goo xam ne moom des naa assumer ci jumaa ji, mais xam naa dina ñëw ci jumaa ji bees.
Dinaa indi sama participation.
Mais man du ma jaawale sama responsabilité ci ay société civile wala samay engagement politique ak samay responsabilité ci kilifa diine. Du ma ko jaawale, dama leen di séparer. Mais lii responsabilité boo xam ne dañ ko engagé woon pour defaraat mosquée bi. Nekk ci ginnaaw ki nga xam ne ci digalu suñu xalif muy Thierno Bachir ak Thierno Madani, ñu porté projet pour defaraat ko. Mais nekkul projet sax pour ñun famille omarienne. Projet la pour Sénégal yëpp, pour àdduna la, parce que Cheikh Omar, ñun moomuñu ko. Yàlla dafa def rek mu jaar, ñun ñu jaar ci, nekk ci njabootam. Mais li ñuy namm ci mosquée bi mooy képp sénégalais bu ko gis wala képp ku ko gis rek xam na ne lii mooy héritage su famille omarienne. Te yaakaar naa ne dafa même tamit lépp lu xew ci dëkk bi, ñoom ñu ngi dox di ñaan pour jàmm ñëw ci dëkk bi, ñaan Yàlla mbas bi jóge fi.
Honorable Cheikh Oumar Sy, jërëjëf.
Merci Abba.
Thierno, Thierno laa war a wax. Barka Ba, jërëjëf.
Jërëjëf Barka.
Mohamed Ndiaye, Mamadou Mohamed Ndiaye Maxari teew na fi ngir xibaar yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye, xam naa gannaaw publicité, incha Allah ñu ñëw ànd ak yow, nga wax ñu lu ci gën a fës ak faram-fàcce bi.